Sama waaj, maa ngi ziar.
Waaw, maa ngi delloo char.
Da ngay yeewu ak kontante.
Waaw, tey moom Pikine boo xoolee ñëpp a yeewoo ak mbégte ndax ndam lañu am démb si kaw Géejawaay. Boo xoolee xaar nañ ñu yàgg ba léegi mënul woon ñëw, démb la ko Yàlla tudd quoi. Ñu si sant Yàlla bu baax a baax, di si kontaan si waa Pikine yëpp, waaw.
Pikine ba mu gëjee gagné Guédiawaye, je pense que nguuru Abdoulaye Wade Pikine gagnéwul Guédiawaye, si nguuru Diomaye la soog koy gagnéwaat. Démb ban sentiment ngeen am ginnaaw ba ngeen gagné Guédiawaye 3 buts à 0?
Waaw, mooy comme lu ma wax léegi rek, sunu borom moo ko dogaloon, moo koy doog a dogal démb. Xam nga, boo xoolee match yu ñu doon joué contre Guédiawaye yëpp, defuñu lu tax ñu war a ñàkk match yi. Xëy na dañ ci doon def tous les moyens, def si lu ñu am, lu ñu mën. Xam nga, Yàlla moo dul loon nangu démb nag, Yàlla démb lay doog a nangu, te ñu ko si gën a sant bu baax a baax. Ba pare démb supporters yi étaient présents, xam nga, stade bi neex, ñu gagné Guédiawaye avec la manière. Loolu moo ma si gën a neex. Ba pare score laa ko dóor 3-0, looloo ma gën a neex si match bi daal.
Score 3-0 démb, la nga jàpp ni moom mooy la clé de la victoire de AS Pikine?
Waaw, démb quelle victoire pour man leen la équipe bi dañoo booloo am benn objectif, jëli les trois points. Loolu moo gën a yokk tax ñu gën a match bi, parce que démb boo xoolee Pikine, joueur Pikine yi détermination lañ doon joué, dañoo déterminé wu avec ses supporters tamit ñu déterminé wu, xam ne tey jii du bisu ñaax, parce que boo xoolee nit tamit nga gagné, nga toog 14 ans presque gagné woo ko, boo ñëwee sa baxan nga fay bàyyi. Démb il fallait que ñu bàyyi sunu baxan si biir stade bi, c'était normal ñu gagné match bi waaye.
Ngeen doon def début saison bu xaw a difficile, supporters yi Pikine yi commencé pointer du doigt ki nga xamante ne mooy le coach Massamba Cissé. Démb tamit mu bind histoire, parce que 14 ans Pikine mënul gagné Guédiawaye, Mass ci gagne Guédiawaye après 14 ans.
Waaw, xam nga tey jii nii équipe boo gis commencement Pikine dafa nekk équipe boo xam ne équipe bu mag la ci championnat Sénégal, du équipe bu ndaw, parce que ñoom dañuy soxla résultat tout à coup. Mais tey jii boo xoolee coach bi waxoon na leen ko au commencement, nañ ko may temps mu liggéey. J'espère que temps boobu gars yi ñu ngi ko koy may, mi ngi wane ay preuve am tey jii. Kon au fur et à mesure ñuy dem, gis nañ ni dinañ gën a am équipe bu soudée, dinañ gën a am Pikine boo xam ne fu ñu ko doon xaar dinañ romb attentes yi. Waaw, loolu lañ bëgg quoi. Tey jii on joue titre bi lañ bëgg a jouer.
Titre bi ngeen joué.
Incha Allah loolu.
Est-ce que c'est possible?
Loolu lañ bëgg, mais fii tout, rien n'est impossible. Championnat Sénégal, rien n'est impossible. Am nañ équipe bi, am nañ public bi.
Pikine heure bu teglee deux victoires wala mu gagné rek ne on joue le titre, après fu ñuy mujjee maintien.
Non, bokkul, yooyu yëpp bokkul. Xam nga tey jii nii année fu match bu nekk ak lu muy laaj, contexte match bu nekk ak lu muy laaj. Tey jii nii ren jii, bon, supporter yi dévouement bu ñu demee nii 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 nii, buñ ko bàyyiwul ak joueurs yi motivation bu ñu am nii, waxuma la sax championnat, mais boo moytu ñu dem Ligue des champions africain, incha Allah.
Mais démb naka nga gisee supporteru ñaari camp yi? Gis nañ waa Pikine démb yëngal stade bi, feesal ko, waa Guédiawaye tamit duy seen bos, mais ñoo ngi leen di mener 3-0, mais ñoo ngi compter di pousser seen équipe vers la victoire. Après match bi gis nga communion avec joueur Pikine yi ak communion avec joueur Guédiawaye.
Waaw, man loolu damay jox mention spéciale à tous les supporters, muy Pikine di Guédiawaye, parce que boo xoolee démb dañoo woote derby de la banlieue ba pare, gars yi démb dañoo ñëw avec non violence, amul violence, zéro violence. Gars yi ñëw supporter, gunge seen équipe. Mais football loolu la, football ça dure 90 minutes. Buñ mënee sa équipe 8-0 sax, da nga war a continuer pousser ko. Tey jii loolooy sport. Ba pare démb stade bi rafet, waa Pikine, waa Guédiawaye, mention spéciale président supporters yi, maa leen di jox mention spéciale quoi, parce que démb stade bi rafet na, taaru na. Loolu la ñuy xaar ci championnat Sénégal bi, gars yi ñëw wuy si jàppale suñu championnat mu développé, parce que boo xoolee championnat bi, ñun ñoo si mën a jàpp, supporters yi ñoo si mën a jàpp, site internet yi ñoo si mën a jàpp, influenceurs yi ñoo si mën a jàpp pour mu développé. Boo développé yow muy ku dëkk si dëkk bi, bu développé championnat, keneen du ñëw di la développé championnat. Voilà, nañ gën a jàpp championnat mu gën a développé. Yeah.
Merci beaucoup.
Ouais, merci beaucoup, maa leen di gërëm di leen sant.
Malo, maa ngi lay ziare bu baax a baax, di la jox say wàccuwaay, di la dalal suñu site d'information Sénégal.
Waaw frère, maa ngi lay jox sa wàccaay yow tamit. Waaw, di la wax bienvenue à Pikine, plus particulièrement à Paris Icotaf. Waaw, di ñaan Yàlla def jàmm rek. Di nuyu Sénégal yëpp, ah, di nuyu Pikinois yeeg ñëpp, ah, waaw. Ñaan.
Da nga yeewu ak fraîcheur, yeewu ak mbégte.
Waaw, damaa nelaw na, dama gëj a nelaw, dama gëj a, xam nga, temps yi dama feebaroon.
Mais dem moom, waaw, wér naa quoi, dama doon dama.
14 ans ngi nii mënoo nelawoo quoi, ndax Pikine mënul gagné Guédiawaye, mais démb gagné na ko.
Waaw, mais Pikine ak Guédiawaye benn ba pare. Balaa loolu, di nuyu ñëpp, ah, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di ñaan ñëpp jàmm, di ñuy waa Pikine yëpp, di wax félicitations à tous les Pikinois. Démb gis nañ ni suñu dénominateur commun muy AS Pikine nga xamante ni ñoo ko bokk. Doo naan nga estati nii sa bopp nii. Waaw, tamit sunu dénominateur commun bi nga xamante ni ñoo ko bokk muy AS Pikine, démb Pikinois yi wan nañ cofeel bi ñu am ci match bi, bi ñu am ci équipe bi, te ñun loolu rek lañ bëgg quoi. Waaw, di wax dirigeants yi tamit félicitations à tous les dirigeants di Pikinois. Lii lañ bëgg, maanaam équipe boo xamante ne nii day méngoog public bi, maanaam bu équipe bi nekkee 50 %, public bi nekk 50 %, ñoom ñaar dañuy ànd dëgg de. Xam nga li ma la wax, maanaam adéquat quoi. Xam nga des fois di nga am benn public boo xamante ne nii joueurs yi duñ ko wuyu. Xam nga li ma la ñun nag Pikinois yi loolu lañ bëgg, dañoo bëgg ñun suñuy dirigeant utal ñu ñoo xamante ni ay joueurs yoo xamante ne nii tey comme ñi ñu am démb day adéquat ak suñu public. À tout moment public bi lu muy joxe, joueurs yi di ko joxe. Xam nga li ma la wax, mais public bi mënul di ñëw, joueurs yi di noyé, loolu mënul ne. Loolu rek lañ
Démb Malaw, dañoo gis ci match bi, dañoo gis nga am ci benn particularité, parce que tey jii match Pikine Guédiawaye bi, tey jii am na beneen dimension boo ko yóbbu. Yow tey jii bokk nga suñu jaay match bi.
Waaw, loolu yëpp pour wan nit ñi rek que ñun maanaam mën nañ lu ëpp loolu sax quoi. Parce que ay doom Pikine lañ quoi. Tamit bu loolu weesoo, ñun AS Pikine lañ am quoi. Tamit AS Pikine mooy dénominateur commun bi. Xam nga Pikine dafa bëri ay mbër, ñii ñooy ànd ak mbër bi, ñii ñooy ànd ak mbër bi, man maay ànd ak Boña te naam man ak mbër yëpp ñi dëkk Pikine sekk nañ jàmm. Xam nga li ma la, amuñu benn problème boo xam am naa ko. Man aw ma sens interdit benn mbëru Pikine. Mais tey comme mbëri ni ñuy génne, xam mbëri bu ñuy génn, am ñoo xam mën nañoo toog seen kër, duñ mën a dem. Mais tey AS Pikine buy génn tey, mbëri ñi ànd ak Prince, ñi ànd ak Boña, ñi ànd ak Ama, ñi ànd ak Eumeu Sène, mënatoo xàmmee kenn, parce que on a un dénominateur commun qui est devant nous, muy AS Pikine. Xam nga li ma la moo tax man AS Pikine bu amee benn match boo xamante ni nii rek, maanaam match kii la, match capital la, man tamit dama ci xaw a sànni ñaari pic ñay yëngu. Loolu mooy taal match.
Mooy taal match bi.
Tey match Guédiawaye Pikine, bu ma fekkoon dama toog nii rek, Pikine bëri na ay créateur contenu, am na ay sama rax yoo xam ne ñu ngi fii, gars yi ñu ngi fii di yëngal. Xam nga li ma la, mais il suffit benn maalaw ñam ci laal benn affaire ci match bi rek, affaire bi day jug. Te loolu Yàlla la quoi, du man, man du man, man du man, loolu du man de, maanaam Yàlla mooy namm loolu ci nit, waaw.
Ba nga duggee ci match sa cool nag rëy na ak waa Guédiawaye. Cool yi ne kur match bi jaay.
Waaw.
Avant ñu ko joué.
Waaw, Pikine waa yu bëri gëmuñu woon ni ñun mën nañoo dañuy dóor Guédiawaye quoi. Mais le fait que chaque jour saa boo xëyee ñu maa la dugal na lii de, maa la nee na jamro ngi leen di yóbbu. Xam nga affaire yi neex, xam waa Guédiawaye jël sama photo, ma nekk hôpital def di def ay eeram, waa Guédiawaye, parce que loolu waa Guédiawaye jël photo yi taf. Xam nga li ma la wax.
Loolu lépp pour neexal la woon.
Loolu yëpp pour neexal. Gis nga Guédiawaye et Pikine benn la. Gis nga Pikine moo jur Guédiawaye. Bañ na ko démb, gisoo bi ñuy kii armère yi, bi ñuy set setal armère yi, nga gis waa Guédiawaye yi, ay mbër Guédiawaye yi, parce que ñoom am nañ ay parents yoo xam fii la leen denc. Xam nga li ma la, loolu yëpp maanaam cohésion la quoi. Loolu depuis ci maam yi yàggee la. Xam nga li ma la, léegi nag génération bu bees bi ñooy génn indi ay, xam nga, indi tamit affaire gën a neex. Mais Pikine ak Guédiawaye kenn mënu koo xar ñaar. Lii rek moo ñu mën a boole, muy làmb wala muy football, ñu mën a xasante suñu biir kafoore sur le fair play et sportivité. Alma café.
Mbégte lañ ci am, waaw, ak contentement bu rëy, sant Yàlla tamit, parce que tamit yombutoon. Xam nga dëkkandoo lañ, parce que ñu ñoo leen xaajal. Xam nga koo xam te ne sa département la bokkoon, dem ba Yàlla suturaal mu nekk département boppam, mu doon derby bu gën a mag ci championnat bi, waaw, presque 2011. Adama Ah waaw, 2011, voilà.
Abdoulaye Wade.
Adama Mbaye ba muy dugal loolu duñ ko fàtte mu xam boobu ba tey tamit ba ren nag bu mu jaami dog tamit ñu xam te ne dañ koy sant Yàlla.
2025, 14 ans Pikine topp ci daw, di ci daw, di ci daw, di ci daw ba nguuru Diomaye la Pikine di soogee gagné Guédiawaye.
Ah mais loolu dañuy sant Yàlla rek, parce que tamit xam nga lu jot yomb. Waaw, parce que tamit 14 ans benn équipe bu la doorul nul. Waaw, kon boo demee tam ba gagné ko tamit da ngay sant Yàlla, da nga xam te ne tamit gars yi am nañ ambition. Parce que gars yi boo xoolee, comme ni ko Ibra waxee woon sànq rek, dernière veille boo demee entraînement xool leen nga xam te ne ñii am nañ ambition. Te tamit championnat bi fii bëri na ay joueurs yu mag quoi, wax dëgg ne Yàlla, te Pikine tamit ñàkkul dara. Waaw, parce que public rek da lay dooleel. Waaw, loolu boo ko amee tamit am joueurs yoo am ambition, yoo am engagement yi, lu raw lii day nekkaat ci kanam. Te tamit ah ainsi am nañ njort bu rafet quoi, tableau bi ci kaw a kaw.
Dem ban facteur moo gënoon déterminant ci victoire Pikine bi?
Ci côté jeu wala?
Ci côté jeu, côté.
Waaw, man pour man public bi lay njëkk a mobiliser, parce que tamit ñaari public yëpp laay mën a wax sax, parce que moo jaay, moo gën a jaay match bi. Waaw, parce que public bi joué nañ, Motivé nañ, buux nañ gars yi tamit, xam te ni ñii kat fii waruñu fi génne sans ndam. Yàlla may na quoi, peut-être dem ñun la àndal, mais dañ koy sant Yàlla. Mais moom wax dëgg neex Yàlla, staff beeg joueurs yi, particulièrement nag joueurs yi, man ñoom laay njëkk a dama leen di féliciter ba pare gën leen a motiver waat, ñu gën a yokk. Waaw, parce que yombul quoi. Tamit am na beneen derby yu mag yu ñuy xaar, ñu nag Jaraaf, comprendre, am na ay mag match yu mag yu ñuy xaar, Gorée sunu lakkantaan tamit mu leer bii di ñëw moom la ñuy am. Comme maanaam gars yi dañ naan li ñu doon def, lu may wax gars yi, li ñu doon def nañ ko gën a yokk rek. Waaw, parce que lii ñu andi dem moom, kuñ ko mënti tegal, buñ la gañul doo ñu gañ de. Waaw, man ngëm-ngëm boobu laa gis te tamit loolu laa gis.
Déjà dañoo am benn effet de soulagement bu rëy, parce que ñu ne Guédiawaye match yi da doon metti quoi, da doon compliqué. D'habitude Dafa mel benn genre mythe.
Benn genre mythe quoi.
Am match yoo xam da nga koy mën, mu leer na ne équipe bii yaa ko mën sur le terrain, mais doo comprendre lu tax mu lay gagné. Des fois ñoom envie la ñuy ëpp, xam nga, ñoo ñuy gën a bëgg match yi. Moo tax année bi ak ni ñu leen gagné avec la manière, bon, day nekk effet de soulagement quoi ba pare.
Démb la moo gën a déterminant ci match bi? Lan moo changé par rapport ak yeneen match derby Pikine Guédiawaye?
Waa, démb moom engagement Pikinois yi la ñuy njëkk a saluer. Lu ñu xoolee, Pikinois yëpp dañ bëggoon gagné match bi déjà. Ba pare ñu remercier joueurs yi. Dañ gis ne ñoom, veille de match bi, entraînement bi ñu def au stade Léopold, dañoo gis ne ñii am nañ abnégation, bëgg nañ match bi, dañ koy lire seen visage. Ba pare ñun dañoo xoolee suñu équipe, am na ñoo xam ne ay ténor lañ, championnat bi yàgg nañ jouer, donc ay joueurs yu mag lañ. Match bi yenn wuñu ko, mais da ngay gis ne ñii bëgg nañu match bi. Donc di leen féliciter de passage, di leen remercier, wax leen ne lii la quoi, match yu mag yi da ngay ñëw, match homme la, ñu gagné ko. Te démb on l'a fait avec la manière vraiment. Pikinois yëpp génn, ñëpp kontaan vraiment, gis taxawaay ñëpp. C'était ça quoi, c'était le match à faire et franchement on l'a fait.
Waaw. Jàpp nga ni Pikine tamit mën na jouer premier rôle ci championnat?
Waaw, pourquoi pas, pourquoi pas. Bon, parce que boo xoolee équipe bi, ossature bi changé wul lu bëri. Ah, am na ñaar ñett ñu dem, mais ossature bi mi ngi fi. Certes on a changé d'entraîneur, physionomie de jeu yi bokkul, mais ñi fi nekkoon ñoo fi nekk ba tey. Donc buñ si doolee quelques renforts rek, stable comme si ginnaaw nu ñu stable rek, dugal ay but, mën nañ jouer les premiers, perturber ñi si kaw quoi, perturber ñi si kaw. En tout cas bon, on y croit, on y croit quoi, on y croit. Comme li gars yi di wax de, maintien paisible bi, mais luñ ñu may rek ñu jëlaale ko quoi.
Maintien ngeen joué. Mais Pikine ak li mu am wees na fi muy joué maintien championnat Sénégal nag.
Waaw, xam nga chaque année rek maintien, maintien tamit neexul. Mais bon, Pikine ambition yi tamit certes war na dépasser fii, mais pour man année bii nii des na tuuti quoi. Mais tamit comme li ñuy wax rek, championnat la te dafa gudd.
Am ngeen lu jafe am ay des joueurs d'expérience, ku ci mel ni Malick Ndoye, ku ci mel ni Mame Thierno, ku ci mel ni Souleymane, Ousseynou Touré, Souleymane. Pauleta ak xale yi nga xamante ne ñoo nekk seen ginnaaw, Amar.
Boo xoolee Pikine moom laa lay wax, 11 bi mën nga si génnee ñoo xamante ne seen équipe antérieure yi ñu nekkoon ay capitaine d'équipe la ñu woon. Am nañ Modou Sey Ndiaye, am nañ Sidia Etienne, am nañ Malick Ndoye, Mame Thierno, Amar Fall. On a Ay joueurs yu mûr lañ, ay anciens capitaine d'équipe lañ.
Ay joueurs yu mûr lañ.
Donc ñooñu ñoo maîtriser championnat bi. Donc pour man nañ si boole quelques xale yuy daw si kaw rek, ñu gagné, ñu gagné affaire dina dem, dina dem, dina changer incha Allah.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup, kontaan nañ si liggéey bi trop, di remercier, di gis foot local bi. Gars ñu ngi gis évolution bi bu baax a baax a baax. Gis nañ changement quoi par rapport ak année antérieure yi. Di ñaan mu jëm kanam. Bon, match yi ñu koy jouer dans le fair play comme démb, xam nga, foot local bi gagné quoi. Jugee, c'est le football local qui gagne. Di leen remercier bu baax a baax. Dina gis nañ bii nga dugal si page Snap bi ak page yëpp quoi. Ñu ngi gis nañ ni ngi siy jàppee. Kontaan nañ trop, kontaan nañ trop vraiment, kontaan. Di leen remercier bu baax, di remercier sunu frère Malo Pikine. Ñun ñu dëkk ak moom xam nañ li mu bëggee Pikine, yéeneen Pikine. Buy wax si Pikine sax dañuy gis ne day xaal, day am nu muy waxee quoi, mais bëgg bu mu bëgg Pikine moo tax ñun ñu mu dëkkal on en sait quelque chose. Derby bi daf ko jël, def ko matcham, def ko matcham, matcham. C'est ça, c'est ça. Di ñaax Paoletta, di ñaax joueurs yi, di yeew, di dem entraînement Pikine à 7 heures du matin, di fay dem, di leen ñaax. Donc ñun amuñu fayam quoi. Koñ bi moom amal njëriñ sa gox lañ koy woowee. Gis nañ nim ñu taxawoo. Donc di ko ñaanal yokkute, di ñaanal Paoletta, Ma Cissé, suñu doomu dëkk yëpp, leen ñaanal yokkute, di ñaanal joueur Pikine yëpp, di leen remercier si victoire démb bi quoi. Franchement kontaan nañ.